Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit, doomu ndey, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu sant sunu Borom ci ay xéewalam yu bari lool yu dañu du settoog sunu kaw, te xéewal yooyu di yeesalu saa su ne sunu kaw, bu dem beneen ñëw, nga xam ne tënan lott nanu ngir lim xéewal yooyee takk ko, rawatina ñu ko cay sant moom Borom bi subhaanahu wa taala. Te ci xéewalam yooyu, weeru màgg wu rëy bi, muy weeru barkeel bi di weeru koor, mu nekk gan gu tedd lool, gan goo xam ne mi ngi waaj a tàggoo, di waaj a tàggatoo. Te dafa bokk ci melokaanu gor, su Yàlla defee nga am gan gu am fu mu la féete, ni ngay kontaanee ak ni nga koy waajalee ngir teeru ko, maanaam safaan bi moo lay dal buy waaj a tàggatoo ak yow, war la wan ginnaaw. Kon weer wi di weeru koor, niñ ko doon séentoo ci mbégte, ci kontante, ngir gan gu tedd la, gan gu rëy la, gan gu màgg la, gan gënu koo tedd. Waaye buy waaj a tàggatoo, dafa war a am yëg-yëg bu nekk ci ñun. Waaye tamit dafa war ci ñun ñu am nu ñu gën a toogaan suñu toogaan, maanaam suñu toogaay ñu gën ko defaraat. Te loolu mooy doon sunu xutbay tey, ndax it weer wi li ëpp dem na, daanaka li ci des ay fan yu limu la. Kon fanam yu am solo yooyu, guddeem yu màgg yooyu, yu riche lool nag, ngir li ci Yàlla dencal ay jaamam ci ay ngëneel yooyu, su tàmbalee tàggatoog yow, war ngaa gën a defaraat sa taxawaay, war ngaa gën a defaraat sa toogaay ngir dabaatal rëcc-rëcc goo xam ne amaana rëccoon na la ci 20 fan yu jiitu, wala sax nga gën a defaraat sa toogaay ngir 10 fan yi mooy gën ci weeru koor, ngëneel yi ci Yàlla def, defu ko fenn ci fan yi ko jiitu. Loolu moo tax Yàlla mu daal di waat ci yooyu le fan ak yooyu guddi. Yàlla ne: wal fajr wa layaalin ashr. Yàlla mu waat ci fajar, waaye mu waat ci guddi, 10 guddi yi wala 10 fan yi. Ku mel ni Cheikh Saadi rahmatullahi alayhi mu ne li gën a wér mooy 10 fan yooyee Yàlla di waat ci suuratul fajr wala 10 guddi yooyu mooy 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski, wala nga ne mooy 10 guddi yu mujj ci weeru koor, muy 10 fan yi nga xam ne ñi ngi ci. Ndax li ko def mu ne ay guddi la ak i bëccëg yoo xam ne Yàlla da cee def ngëneel lool, foo takk ngëneelam rek weesu na ko. Waaye li ko defit mooy Yàlla daf ñu cee defloo ay jaamu Yàlla yoo xam ne ci yooyu fan rek lañ koy def, yeneen yu dul yooyu ci ay fan amuñu jaamu Yàlla yi ni mel. Mu ne bu ko defee Yàlla dugal ci, bu fekkee 10 fan yu mujj yi la wala 10 guddi yu mujj ci weeru koor, Yàlla def ci guddi goo xam ne amul fenn ci yeneen weeri ci at bi, muy guddig laylatul qadr. Loolu moo tax Borom bi def ne kon 10 fan yooyu mooy 10 guddi yooyu mooy 10 guddi yi gën ci at bi, comme 10 fanu tabaski ni mu gënee 10 fan ci at ji, maanaam ci at bi yépp. Loolu moo tax laylatul qadr Ngëneel googu ko Yàlla jox, nga xam ne moo gën 1000 weer. 1000 weer boo ko doon xayma, mu tolloog ci 80 at ak lu teg. Benn guddi rek mu gën jaamu Yàlla yu toll noonu. Maanaam nga ne benn guddi toll naag jaamu Yàlla at, maanaam sa dund yépp. Bu Yàlla defee nga dund 80 at ak lu teg, benn guddi googee bu la Yàlla nangulee sa jaamu Yàlla, moo gën sa jaamu Yàlla 80 at ak lu teg. Kon mbokk yi, guddi googu lu rëy la. Waaye tamit Yàlla def ci fan yooyu yaa ngi woor fan yi mujj, te woor boobu mu bokk ci ponk islaam yu rëy yi. Loolu moo tax, ibadallah, faqad kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaxussu hadihi al-ashr bimazidin min al-inaayati wal jiddi wal ijtihaad. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci 10 guddi yu mujj yi, ci 10 fan yu mujj yi, doon na ci def góor-góorlu yu mu daalul lan def ci fan yi ko jiitu. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dadaa gën a yokku farloom, dadaa gën a yokku góorgóorloom ci li mu daawul woon def ci fan yu jiitu. An Aishata radiyallahu anha qaalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yajtahidu fi al-ashri al-awaaxiri ma la yajtahidu fi gayrihi. Sunu yaay Aisha radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na góorgóorlu, yokku farloom, yokku jaamu Yàllaam ci 10 fan yu mujj yi la mu daawuloon def ci fan yu ko jiitu. Muy xadiis bu imaam Muslim solo. Wa fi saxiixayni an Aishata radiyallahu anha qaalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqada ahlahu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na def bu 10 fan yu mujj yi tàmbalee, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën a takk ndiggam, gën a takk ndiggam, kinaayatun an almazid min alijtihad aw an i'tizal an-nisa. Maanaam takk ndiggam boobee, shadda mizarahu, mooy Yonent bi mu gën a takk ndiggam, gën a farlu ci jaamu Yàlla yi, góor-góorlu ba mu doon def mu gën kaa yokk. Wala nga ne takk ndiggam, takk sërëm, mooy mu sori ay soxnaam. 10 fan yooyu yépp day sori ay soxnaam. Bu ko defee, loolu la. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama day dundal guddi yooyu, te dundal guddi yooyu mën naa tekki guddi gi yépp mu dundal ko, mën naa tekkit lenn ci guddi gi mu dundal ko. Loolu yépp ay yiw la ba tey. Waaye noo gën a mën a farlu rek, gën a yokk say góorgóorlu ci yooyu le guddi ak bëccëg, yëgal ne yiw la ci kaw yiw, ngëneel la ci kaw ngëneel. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yemu ca, wa ayqada ahlah, day yee njabootam ñu ànd ak moom ci boobule yiw, boobule xéewal. Ñaata ci ñun ñoom ñooy taxaw taxawaay woowee? Bu nekkee wàllu àdduna, lu ne yéene nga ko njaboot gi. Bu nekkee wàllu àdduna, lu ne yéene nga ko njaboot gi. Waaye ci buntu àllaaxira, kenn ku nekk ci ñun na natt boppam, lan la yéene njabootam ca loola. Te Borom bi subhaanahu wa taala waxoon na: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha, yaani yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Waaye na ngeen ragal Yàlla, qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, ngeen moytu ndikul seen bopp safara, ngeen moytul ko seen njaboot. Te moytul sa njaboot safara mooy ngay soññante ak ñoom, di ñaaxante ak ñoom ci.
Ci lépp loo xam ne buntu jaamu Yàlla la. Kon léppi yiw rek da nga leen ko war a yéene comme ni nga leen yéenee wàllu àdduna. Tey lu ne yéene nga ko sa njaboot, boo sañoon du ñu manqué dara ci wàllu àdduna. Nu raw noonu nag nga leen war a yéene seen àllaaxira. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ayqada ahla, day yee njabootam ñu ànd ak moom ci yooyu la yiw, ngir guddi gu rëy googee, guddi gu màgg googee bañ leen faat. Mbokk yi, imaginer benn guddi nga jaamu ci sa borom, sa borom nangul la ko, mu gën sa dundug lëmm bu tolloog 80 at. Te kan moo la wax yow di nga dund lu toll loolu? Kan moo la ko wax? Bu ko defee kon loolu lu am solo la, nit ki war koo bàyyi xel. Bokk na ba tey ci jëf yooyu nga xam ne sopp nañ ko ci yow, di la ci soññ bu baax ci 10 fan yii, te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama doon ko taxawee ngir lan? Ngir guddi googu bañ kaa moy, guddi googu mu dajeeg moom. Mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da doon def loolu ñu tuddee i'tikaaf, mooy da doon takkoog jàkka ja. Te i'tikaaf suñ ko waxee mooy nit ki mu daa di beru ci jàkka ja, daa di fay sàkku wéet ak boromam subhaanahu wa taala. Te mennam i'tikaaf rek rek nag ci islaam mooy mennam xalwa bi ngeen di wax, te mooy wéet bu la islaam yoonalal. Yeneen ya ngay dégg yépp nit ñi di ko wax ay caaxaan la, naan dafa dugg xalwa, dafa dugg xalwa, xalwa, dafa dugg xalwa ci néegam, ci këram, wala nga ñëw ñu ne naw sëñ bi daa dugg xalwa. Yooyu xeetu wéet yépp ma ne nekkul lu islaam yoonal, loolu werul ci islaam. Mennam wéet bii la islaam yoonal muy i'tikaaf, te fenn nga ko war te defee fu dul ca jàkka, ngir jubluwaay bi mooy nit ki mu gën a wéet ak boromam. La ko doon sonal ci àdduna, doxoon digganteem ak àdduna, jël xalaatam, jël xolam, jël yitteem, mu jël ay fan yoo xam ne day isolé tuuti àdduna, day yaani wan ginnaaw tuuti àdduna. Bu ko defee ci fan yooyee mu nàmmaat xolam, mu daasaat xolam, ngir xol boobee mu gën a dellu ci boromam subhanahu wa taala. Moo tax ñu ne la min a'zami maqasidi hada al-i'tikaaf annahu huwa unsuru tahdibi al-zahiri wal-batin. Maanaam lii di i'tikaaf la ko yëkkati du lenn lu dul naka la jaam bi ko taxawee di sellal biiram, di sellal bitteem. Bu ko defee kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon na ko taxawee ci 10 fan yooyee. Bu ko defee muy taxawee i'tikaaf, ngir ne i'tikaaf boobee fiihi xurujun min daairati alxayaat alyawmiya, maanaam routine ba nga nekkoon doon ko def bis bu ne, xëy liggéey, wàcc, dem kër ga, ñu tegal la maanaam lekk, nga lekk nga pare, yaag soxna yi, yaag njaboot gi, pare, tëdd nelaw, yeewaat, xëywaat. Routine boobu mu am ay fan nga daa di arrêté tuuti routine boobu tuuti. Bu ko defee xol bi nga daal di koy préserver tuuti ci wàllu àdduna, ci wàllu yitte àdduna, ci wàllu xalaatu àdduna. Gis nga, bu ko defee loolu moom mooy yëkkati mbir moomee. Bu ko defee beru boobu tamit dafa nekk uzlatun mahmuda bu islaam solo, maanaam bu islaam gërëm, bu islaam digle, bu islaam jàngale. Waaye tamit ci i'tikaaf boobee pour yow nga nàmm sa bopp, jàngal sa bopp lil ishtigaali fi ma huwa anfa wa ajda, ngir nga yittewoo li ëpp solo. Ndax wala al axiratu xayrun laka, wal axiratu xayrun laka min al ula. Alaxira moom moo gën aduna. Wal axiratu xayrun wa abqa, wala al axiratu xayrun laka min al ula. Fale mu ne wal axiratu xayrun wa abqa, alaxira moo gën te mooy des. Kon nga yittewoo jëfu alaxira yooyu di des, nga xam ne moo ëpp solo, nga yar ci sa bopp ay fan, nga yar ci sa bopp ay guddi. Bu ko defee loolu Moom mooy li yëkkati i'tikaaf. Waaye tamit nga fexe ba xol bi, ndaxte comme ni ko Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi waxee, mu ne jubluwaay i'tikaaf dëgg-dëgg mooy xol bi Yàlla moom ko. Sa xol leneen bañ kaa moom, ni ko àdduna fëkkee woon, nga fexe nàmmaat ko ba xol bi boroomam moom ko, muy Yàlla, ci bëgg bi nga koy bëgg, ci ragal bi nga koy ragal, ci yaakaar bi nga koy yaakaar, ci dellu bi ngay dellu ci moom. Ndaxte xaqiqatul i'tikaaf huwa, yaani hiya al inaaba ila Allah, arrujuu ila Allah azza wa jal, mahabbatan wa xashyatan wa xuduuan. Loolu moom mooy dëgg-dëgg lii di i'tikaaf li ko yëkkati. Ba tax na kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu soññe na ko, te loolu nekk na tey sunna bu tumuranke lool ci dundu jullit ñi. Ànd ak ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf koo feddali bu baax a baax ci xadiisu Ibnu Umar, anna annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana yactakifu fi al-ashri al-awaaxiri min Ramadan. Wa fi xadiisi Aïcha kaana yactakifu al-ashra al-awaaxir min Ramadan xatta tawaffaahu Allahu taala. Mooy ne 10 fan yu mujj ci weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañul di def i'tikaaf ba boromam daal di koy faat. Tey sunna boobu ñun fan lañ ci toll? Ban càggante lañ ci am? Nit ki jàppandiwul ci yow amaana 10 fan yépp nga def i'tikaaf, fan ya nga am nga def ko i'tikaaf. 2 fan la, 3 fan la, xatta benn fan la, xatta moitié fan la. Fan boobu, moitié fan boobu, moo xam suba la wala ngoon la, nga def ko i'tikaaf. Ngir lan? Ngir roy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sunnaam boobe, waaye tamit ngir bañ a xañ sa bopp njariñ yi nga xam ne moom la sunu Borom subhanahu wa taala dëxëñ ci lii di i'tikaaf. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladhina istafa, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa inna fi ijtihadihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi al-ashri al-awakhir ziyadatan ala al-mu'tad iltimasan li laylati al-qadr alladhi qala Allahu ta'ala fiha: laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Mbokk yi, góorgóorlu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon def ci 10 fan yu mujj yi, ci ndollent goo xam ne daawu ko def ci fan yu ko jiitu, bokk na ci ngir làmb, ngir daj lii di Laylatul Qadr. Laylatul Qadr boobu nga xam ne Yàlla nee na moo gën 1000 weer, moo gën 1000 weer. Te tuddee nañ ko Laylatul Qadr, summiyat bi Laylatil Qadr li taqdiri al ashyaa fi tilka al layla, ngir dogal bi sunu Borom tabaraka wa taala di dogal mbir yi ci guddi googee. Maanaam mbir yi, mboolem mbiru at bi lay xew ci at bi ba at bala di ñëw, maanaam sunu Borom daf koy dogal ci guddik Laylatul Qadr. Moo tax sunu Borom ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Maanaam ci guddik Laylatul Qadr ci la Borom bi subhanahu wa taala di dogalee mbiram ya muy dogal. Te loolu nag day dugg ci at taqdir as sanawi, ndax borom bi dafa am lu mu tuddee, maanaam li Yàlla di def mu tudd at taqdir al azali wa taqdir as sanawi wa taqdir al yawmi. Yàlla loo xam ne dogal na ko ba àdduna du tukki, loolu noonu mu dogal, at bu ne Yàlla yeesalaat Loolu di ndogal, maanaam ndogal yooyee mu feddaliwaat ko, muy dogalu at bi lay xew ci at bi, waaye bis bu ne mu feddaliwaat ndogal yooyu di xew ci bis bi. Kon ndogal bi Yàlla di dogal ci Laylatul Qadr tekkiwul ndogal yu bees la yuy wuuteeg la mu dogaloon te keroog lu jiitu muy sàkk asamaan ak suuf, juróomi, maanaam 50,000 at lu jiitu. Yàlla dogal na lépp luy am, lépp lu war a xew. Loolu ak taqdirul azali. Waaye dogal ya muy dogal Laylatul Qadr, loolu taqdirun sanawi, mooy dogalu at bi. Bu ko defee loolu Yàlla mi ngi koy def ci Laylatul Qadr. Moo tax ñu tuddee Laylatul Qadr Laylatul Qadr, muy guddig ndogal gi. Tuddee nañ ko Laylatul Qadr ndaxte al qadr muy al manzila wal makaana wal azama, annaha laylatun zaatu qadrin, zaatu makaanatin wa zaatu manzilatin. Mooy guddi la gu màgg lool, gu am place fa Yàlla, gu rëy lool fa Yàlla. Mooy rëyaay bi ko Yàlla rëyal. Moo tax Yàlla mi nga wax: ma adraka ma Laylatul Qadr. Lan moo lay xam loo Laylatul Qadr? Dayoom, ngëneelam, tolluwaayam, lan moo la koy xamloo? Foo ko natt rek weesu na ko. Tuddee nañu Laylatul Qadr Laylatul Qadr, ay hiya laylatun tadiqu al ardu an al malaika. Maanaam guddi la goo xam ne suuf si day mujj xat ngir bëriwaayu malaaka yi ci kaw suuf, ngir seeni bëriwaay. Moo tax Yàlla di la wax fële ci aaya ba: wa man qudira alayhi risquhu falyunfiq mimma aataahu Allah. Ki Yàlla xatal wërsëgam. Fa idan Laylatul Qadr summiyat bi Laylatul Qadr annaha laylatun tadiqu al ardu aw fiha al ardu an al malaika. Ba tey tuddee nañu Laylatul Qadr Laylatul Qadr ngir ne guddi la goo xam ne ca la sunu Borom tabaraka wa taala wàccee téeréem: inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ay Yàlla wàccee guddi googu kitaabun du qadrin maa malaikatin zawi qadrin ila ummatin zaati qadrin. Bu ko defee Yàlla mu wàccee téere boobu nga xam ne gu rëy la lool. Yàlla wàccee malaaka yi nga xam ne boroom dayo lañu lool, waaye wàccee ko ci kaw xeet woo xam ne boroom dayo la, boroom maanaam tolluwaay la ci biir yeneen xeet yi. Lii tax na ba tey Laylatul Qadr ñu tuddee ko Laylatul Qadr. Kon guddi gu màgg googu gu am dayo gu toll noonu, ëpp na ci jaam bi, ëpp na ci yow jullit ngay sàggane ba mu rëcc la. Hadihi fursatul umr, lii mooy occasion dund, sa occasion dëgg-dëgg moom mooy lii. Mbokk yi, ñaata ci ay doomu aadama daa wooroon nañu ak yow, ren ña nga nekk ca barzax. Ñaata ci ay doomu aadama tàmbali nañu ak yow woor, àggali wuñu, agsi wuñu ci 10 fan yu mujj yi. Ñaata ci ñoo koy tàmbaleeg yow duñ ko àggale? Ñaata la Yàlla di xañ guddi googu? Kon loolu yow it war na laa nekkal ak njàngale ba guddi googu nga ñaan sa boroom mu dëppale la ba nga mën koo fekkee. Ndax xamuloo mbokk yi, ñun ñëpp kenn xamul ndax suñu ko Yàlla yombalee ren, ndax at bii di ñëw danañ ko fekkee, ndax at bii di ñëw danañ ko fekkee, suñu ko fekkee ndax danañ ko tal. Donte loolu la ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax kon mbokk yi, na nga góorgóorlu. Kon 10 fan yii, la nga doon def benn, def ko 10, la nga doon def 10, def ko 20, nga roy ci sa yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax guddi googu mbokk yi, fii laylatin mubaraka, Yàlla nee na guddi la gu barkeel. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Alquran ci guddi gu barkeel googee lañ ko wàccee, muy guddig Laylatul Qadr. Waaye Yàlla dafa rëyal mbiram, moo tax mu tuddee ko Laylatul Qadr. Jëf ju baax jooy jëf ci biir, maanaam ci guddi googu, moo xam julli la, moo xam Jàng la alquran la, moo xam ñaan la ak yeneen xeetu jaamu Yàlla, su la ko Yàlla nangulee, xayrun min alfi shahr, moo gën 1000 weer, muy 80 at ak lu teg. Jaamu Yàlla boobu moom moo koy gën. Waaye guddi la boo xam ne borom bi daf cay wàccee malaaka yi, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matlai alfajr. Muy guddi goo xam ne jàmm la sunu borom di wàccee ci kaw suuf, waaye tamit Yàlla musal leen ci seytaane yi, musal leen ci jafe-jafe yi, Yàlla wàccee ci ay xéewalam foo ko natt rek weesu na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ñuy soññ ngir guddi googee bu mu ñu rëcc. Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: man qaama laylata alqadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar. Képp ku taxawee laylatul qadr, nga taxawee ko ci ngëm Yàlla, ci ragal Yàlla, ci sàkku peyoor ca Yàlla, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar ya nga jiitaloon. Bu ko defee ak yaani ya nga jiitaloon, ci say bàkkaar ya nga jiitaloon, Yàlla dana la ko jéggal, ci xadiisu Abu Hurayra. Léegi nag guddi googu ban guddi la ci guddi yi? Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bés nee na génn na ngir dajeeg saxaaba yi ngir xibaare leen guddi laylatul qadr. Mu fekk ñaari waay yuy jàppante, Yàlla daa di yëkkati xam-xam boobu ci moom. Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: unsiitu laylatal qadr aw nasiituha, maanaam fàtteloo nanu ma guddi googu kañ la, wala fàtte naa guddi googu kañ la. Kon bu ngeen koy wër, na ngeen ko wër fi l ashri al awaaxir min ramadan, na ngeen ko wër ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Ci beneen xadis wala yeneen xadis mu ne na ngeen ko wër fil awtaar, ci fan yu tool yi, fan yu tool yi, ci 10 fan yu mujj yi, waaye rawatina ci fan yu tool yi. Ndax loolu nag yemoo naag li waa Sénégal di def, jàpp ne daal laylatul qadr mooy guddi 27 fan. Ñépp jàpp loolu, dajale seen effort yépp ci guddi googu, def ca lañ fay def ci guddi googu. Léeg-léeg sax ñu ñambaas ca la ca bokkul, ku ne wane fan la bokk, ban kër la bokk. Gis nga léegi nan la loolu def ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Ndax bu fekkee Yàlla nattoo na la ba du guddi googu nag, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis: man xurima xayruha faqad xurim. Gis nga, dëgg-dëgg ki perte mooy ki Yàlla xañ laylatul qadr, ngay nelaw, yaani nga bañ ko jàppee laylatul qadr ba yóbbee la yow defoo ci góorgóorlu bi war. Mu ne kooku dëgg-dëgg mooy ki ñu xañ, ki xañu dëgg-dëgg mooy kooku. Kon li yell mooy 10 fan yi moom wóor na la ne soo ko dundalee moom laylatul qadr du la mooy mukk. Kon def lu wóor defe naa moo gën a wóor, rawatina nga yokk say góorgóorlu ci fan yu tool yi. Loolu mbokk moo gën a wóor, te loolu moo gën a dëppoog njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax bu doon dañuy dogu ne 20eelu fan la ak juróom-ñaar ñu dogu ci, kon lan mooy jubluwaayu waxu yonent bi dama koo fàttee, unsiituha aw nasiituha? Kon bu boobaa wax jooju fan lay taxaw? Fan lay taxaw? Mu am yeneeni xadiis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bés ba mu joxoñ bokkul ak bésu, maanaam guddig 27. Am na ci riwaaya 23, am na ci riwaaya 21. Ci xadiisu Kaab, yaani moom mu ne laylatul qadr 20eelu fan la ak ñett, te moom mooy guddi gi nga xam ne ba ñu jógee Yàlla dafa dogal guddi googu mu taw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu maanaam sujuud, bi mu siggee ba ñu sëlmal ñu gis jëbi mu daal di taq ban. Te yonent bi waxoon na leen ko ne leen guddig laylatul qadr Ca fajar ga, gis nga, dañuy daldi sujuud fi maa in wa tiin. Léegi nag, pour dajale yooyu xadis yépp, boroom xam-xam yi ñu ne la li gën a wér mooy ne laylatul qadr dafay wër ci biir 10 fan yi, rawatina ci 10 fan yu tóol yi. Bu ko defee, wër boobu muy wër moo tax at woowee mu tolloog 23eelu fan. Beneen at wa mu nekk 21eelu fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ba tey, maanaam la mu ci gën a yaakaar muy 27eelu fan. Loolu yaakaar dana gën a ëpp ci guddi googu, waaye dogu nag, dogu ne bis boobu la, loolu ëpp naa def, ndaxte da ngay xañ sa bopp ay yiw yu baree baree bari. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ngir xeetam ñu gën a bëril ay yiw, ndax 10 fan yooyu yëpp boo ko dundalee, ban pertement nga ci am? Ban ay yiw kay nga cay am? Te looloo gën a wóor ngir nga dajeeg laylatal qadr ka yow mi nga xam ne da nga ne rek 20eelu guddi geeg juróom-ñaar fa laay campé. Keneen ne déedéet, 21eelu fan bi jeex na, góorgóorlu yam cay def, def na ko, jeex na. Wóorul, wóorul. Ba tax na njàngalem yonent bi def ko moo gën a wóor. Muy guddi goo xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci ay mandarga. Mandarga yooyu nag day dem ba am nga soog koo gis. Mooy guddi la goo xam ne du sedd lool, du tàng lool, guddi la gu dal. Ca ëllëg sa jant bi du génn ba yaani génne ay ferñeent. Bu ko defee, li yëpp bokk na ci ay mandargaam. Amma yeneen mandarga yañ cay wax nag, yooyu yëpp dara wéru ci, naan xaj du ci mbaw ak nangam ak ki nangam ak yooyu, ay mandarga yu baree bari yooyu nit ñi ñoo ko sos rek, waaye dëppoowul ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal 10 fan yooyu, góor-góorlu ci sa kéem kàttan ci jaamu Yàlla, ci taxawal ko ci ay jaamu Yàlla, ci ay julli, ci jàng alquran, ci ay zikr yu islam digle nag, ay zikr yu islam jàngale, pas ay zikr yoo xam ne nit ñi ñoo ko sos, di ko sas nit ñi te amul benn tegtal ci diine Yàlla ji. Bu ko defee lii nga góorgóorlu ci 10 fan yi, ñaan sa borom subhanahu wa taala mu dëppale laak laylatul qadr, Yàlla nangul la, nangul julit ñi. Loolu yomb Yàlla, yal nañ ko Yàlla defal. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعلنا أتباعه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل ونضل، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا، اللهم وفقنا لليلة القدر، اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.